Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mu leen di defal fajar gu jot waxtu wi, dellu su ne ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ci jataay bu tudd alwaqt, jataay bu tudd alwaqt. Te alwaqt mooy temps. Waaw, te temps mën nga ne mooy dund gi, min saatil milaadi ila saatil wafaati. Looloy temps. Li ngeen ci am ak li ma ci am ak mboolem ñi déglu te bi nekk ci àdduna si liñ ci am, loolu rekk mooy temps. Waaw, yàlla na téye gi mokk, ñu koy gérer ñun ñépp, yàlla na mokk bokk ci nekk loo fi am ak as néew nga def fi dara. Xanaa ñu tàmbalee ci sunu ñaan gi mu jëm ci li ci pénc mi. Allahumma inna hadha al marad coronavirus jundun min junudika tusibu bihi man tasha wa tusrifuhu an man tasha. Allahumma asrifhu anna wa an buyutina wa an ahalina wa an azwajina wa diyaarina wa bilaadina wa bilaadil muslimina wa bilaadil aalam. Allahumma ahfazna mimma naxaafu wa nuxadir fa anta xayrul xaafidin. Amin ya rabbal alamin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk seen ak seen njaboot. Yàlla na yendoo jàmm, dégg jàmm, déggalees ñu jàmm. Maa ngi ci temps. Ñëwoon nañ ci tomb yu nu weesu ban ko tàmbaleeg léegi yu jara tënk. La ca jiitu mooy solo gi Alxuraan jox temps ba tudde ko ay boppi saar. Ñaaral ba, solo si sunna si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam jox temps ba indi ci hadiis yim ci indi. Ñetteel ba, sharia l'islam wala bokk temps, solo gi mu jox temps ba gàll ci ay ibaadaat yu baree baree bari, lu mel ni julli, lu mel ni woor, aj Makka ak natt azaka ak yu ni mel. Ñëwoon naa ci tomb bu tudd melokaani temps. Ma indi woon ca gaaw a jeex gi, indi woon ca lu dem du dellu si, indi woon ca ne temps li ñuy am moo ci gën a seer. Waaw, indi woon naa tomb bu tudd lan moo nu war suñu digganteeg temps. Waaw, ma indi woon ci xanaa xir rek, nay ci lool, fas yéene waxtu wu ñëw ñu def ca lañ ca war a def, bàyyi ko mu dem. Maa ngi jeexaloon ci ay bis yi nu génn Ñi nga xam ne ñooy rey temps, ñi nga xam ne ñooy rey temps. Waaw, xawma nag ñoog temps ku ci rey morom ja, kenn mësu ko gis rek. Ma ñëw ci beneen tomb, professeur Jibi, mooy li ñuy tuddee ixtinaamul faraax. Faraax mooy nit day am léeg-léeg jamono joj noppi na ci dara te defagul dara. Loolu ñu tuddee faraax, intercalé, je pense que noonu la. Maanaam faraax daal lay dal nit ki, mi ngi ci lii, noppi na ci te demagul ca lee. Waaw, ñu baree bari ci nit ñi xéewal googu xamuñu ko. Yonent bay jàngale nag nee na ñu bari ci nit ñi xéewal googu xamuñu ko. Jeexal nga ci temps te duggagoo ci beneen. Waaw, ñépp nag lu bari ci nit ñi ñu loolu lay dal. Moo tax Buxaari moo nekk li ñu jële ci Ibnu Abbas, mu ne yonent ba alayhi salaatu salaam daana wax ne: nicmataani min niamillahi maxbuunun fihima kathiru min annaas. Ñaari xéewal yi ngi nii yoo xam ne ci xéewali Yàlla yi ñu baree bare dañ koy ñàkk, ñu baree bare dañ koy wanteer, ñu bari ci nit ñi dañ koy wanteer. Ñu ne ko ñaari welam, mu ne wér-gu-yaram ak am jot. Wér-gu-yaram ak am jot. Wér-gu-yaram gi nit ki day toog di toog di toog ba wéradi. Waaw, am jot gi muy toog di toog di toog ba xëy ñàkk jot. Ñaari xéewal yooyu. Waaw, wér dara jotu la, ngay toog di toog di toog ba wéradi. Waaw, am jot di toog di toog ba ñàkk jot. Ndeysaan, yonent bi moo ko wax: nicmataani min niamillahi maxbuunun fihima kathiru min annaas. Waaw, ñu bari dañ koy wanteer. Wanteer lu seer, ndekete li nga def du noonu. Danaa leen koy faral di léebal ca ka foroon xeeru jamaawa te jaay ko Moodu Mbàkke Jum. Waaw, for xeeru jamaa la for, xamut ne jamaa la, mu di ko foye ba àgg marché ngelaw, Moodu Mbàkke Jum jënd ko. Waaw, def ko mbir bawal bawal, jënd xeer wa 3000. Waa ji dox ba ñëw Sandaga, marché Sandaga, fekk ko ca lal wurus xeeram wa. Ndeysaan, mu ne sama xeer waa ngi nii. Waa ji kat mooy wax, sama xeer waa ngi nii, ci laa toje woon bopp jenn waay ca marché ngelaw. Waaw, ci laa ko toje woon bopp waay jenn waay ci marché ngelaw quoi. Waa ji ne ko yaa toj boppam? Mu ne waaw. Mu ne ko loo ko jaay? Mu daal di ree ne ko 3000. 3000 laa ko jaay xeer wi. Waa ji ne ko 3000? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga lu ma ko jaayee? Mu ne ko jër. Mu ne ko 6 millions. Mu ne këpp, ñu koy xëpp ndox ko walbati. Mbokk yi, gis nga waajee xeeram wi, xeer wi mu for cher na lool te xamut lu mu jar. Xeer wu jar 6 millions moom la jaayee 3000. Te moom kim ko jaayee dafa defoon ne lekk naw kaañ moom, maanaam pour moom nax na Moodu Mbàkke Jum. Seetet, gis nga, allahu akbar, nit ñi ci seen temps daanaka nun la mel, daanaka nun la mel. Fi mu ne xeer wi mu jaay te xeer wi jaay 3000, mu dem fekk ñu jë ñu jaayi xeer waawa 6 millions. Gis nga corruption bi ci pénc mi. Waa ji nga xam ne dañ koo ger jox ko mille mille, moo kii ñooyam képp, aw mille lañ ko jox, mille way yàq dundam gi, yàq métier ma, yàq taaxam bi, nara yàq ëllëgam.
Ndax Imaam Fadilu Taal nee na koo yàq tayam yàq na sa ëllëg. Koo yàq tayam rek yàq na sa ëllëg. Te nun dañoo mujj dem ba léegi mbir yooyu daanaka dañ koo légaliser, nekk neex lu neex waay na def. Tey soo demee Thiès, ñee ñuy toj seen kër ya, ñee ñuy toj seen kër ya, dama yaakaar ne du yëf yi mooy nañ toj li nga fi tabax. Déedéet, ki tabax moom fu mu jaar ba tabax, nañ topp tracé boobu. Ndax waa ji xam naa fi muy tabax, jënd na, ñu jaay ko, mu lijjanti quelque këyit, nangam nangam, mook moom ba jënd ciment, fer, béton di tegale ba mu 5 at mbaalu ko ëpp. Problème bi mooy ki ko jaay fii kan la? Waaw, ki ko jaay fii kan la? Ñi ko seetaan ñan lañ? Ñi ko doon toppatoo ñan lañ? Te yaakaar naa ni yooyu lu ci nekk am nañ ci pénc mi yoo xam ne ñoo koy toppatoo. Lu tax ñu rek Mor Xujja mën a jóge fële rek jaay ab terrain nit? Lu tax? Parce que nit du jékki-jékki rek dem fenn rek di tabax, dañ la koy jaay. Ki la ko jaay kan la? Kañ la am sañ-sañu jaay ko? Waaw, foofa la weñ nga bañe, ca mbaññaxaan ma la bañe. Waaw, gis nga kii jaay nii, kii jaay xeeru jamaa wi jaay ko Modou Mbacke Diouf, xam naa bu gaa yi xëyee seeti xeer wa. Noonu mu def ci penc mi, daanaka dama ne noonu rekk lay doxe. Loolu nag mooy ubbi buntub ger, jox koo warta jox, wala jaay loo moomut, wala jaay loo warta jaay. Am noo def ñu bàyyi la ak njaay ma ba baa ñuy xëy rek ne kaay leen ñu toj. Te réew mii ni mu jafee am kër, bu fi waaye kër këree ba tegale dara, la doon illa ji mooy topp tànkam. Ku la jaay mu ni diw, ñu ne jërëjëf. Waaye diw yow noo def ba jaay? Mu ne nii, ñu ne jërëjëf. Dem ci ñi nga xam ne ñoo yor mbirum suuf, mbirum dëkkuwaay, mbirum nangam, mbirum nangam, ba baa ñuy jàpp ci loxoy ñi ko def. Lu ko mooy rek nii rek lay demee. Toj nañ barab sàngam, barab sàngam toj nañ ko rek, tabarkalla. Te itam baax na. Ala kulli xaal, yonent bi mi ngi nuy jàngal ci wàllu temps, sallallahu alayhi wa sallam: nicmataani min niamillahi maxbuunun fihima kathirun min annaas. Waaw, ñaari xéewal la ngi nii, waaye ñu baree bare dañ koy wanteer mu dem. Xéewal yan? Wér-gi-yaram ak am jot. Wér-gi-yaram ak am jot. Waaw, dana ñëw ci am jot googu ak wér-gi-yaram googu, dana ko jàngale moom alayhi salaatu wasalaam. Meneen jàngalen wala dana nu ko firil. Alfaraax mooy lan? Mooy temps bi nga xam ne nit ki yey gàllankoor ci àdduna gàllankooragu ko. Ca la njànq bokk, ca la waxambaane bokk. Ca la njànq bokk. Nit ki bi mu tollee ci njànq, nga xam ne jëkkër tënku ko, kër tënku ko, njaboot tënku ko, li mën a def foofu lépp, bu ko sàgganee, bu ko rombee, bu ko gestoo, moo ki doon jaay xeer bi ñooyam. Ak njànq, toll ci njànq, ndeysaan, jëkkër tënku la, njaboot tënku la, kër tënku la. Waaw, yaag moom, yaag moom, yaag moom, ba xëy toll ni nogay. Waaw, loolu mooy faraaq. Xale bu góor it, ndeysaan, ak waxambaane, ak waxambaane, jabar tënku la, njaboot tënku la, dépense tënku la. Foofu bi nga amee temps boobu, lu ne mën nga ko fay def. Waaw, Waaye tabarkàlla ngay tëdd ko jóg rek, dina la wakk ataaya rek. Waaw, tabarkàlla, ba xëy màggat. Waaw, kooku tam faraaxa nga noonu la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. Waaw waaw, lu am solo la. Bu xasee dem nag dootu ñëwati. Waaw, alayhi salaatu wasalaam mi ngi soññ xeetam bi ci sàkku lu ñu dunde, sàkku lu ñu sàmme suñu ngor ak suñu diine. Waaw waaw, kenn ku ci nekk ñun bu xëyee xëy ca lëm xëy, tey defal Yàlla lim am ci moom. Waaw, mu ngoog. Waaye moo gën temps boobu nga am ko di ko sàggane ba mu romb la. Ma ne yaa ngi mel ni ki jaay xeer woowu wu seer bi te defe ne nax na kam ko jaay, ndekete moom lañu nax. Ma ne ñiy daw ci tali bi yor ay camion, nga xam ne léeg-léeg nit taxawal la, war a seet yow ndax sa frein yi jàpp na, ndax am nga assurance. Waaw, ndax am nga assurance, ndax kii dawal am na permis, ndax bagage yi nga yor bagage yi ñu war a yor la. Boo ca noppee lépp jàkk nga delloo koy këyitam ne ko demal. Temps boobu nga ko téye nga ne ko jéggal ma, daal di tóoj mu dem. Waaye déedéet, léeg-léeg da nga naan ko kar, li ngay njëkk a def mooy na la joxu mil te dem. Wallaay, na la joxu mil te dem. Waaw, loolu nit ki jël mil bi pour moom jaay na xeer wi te ki mu ko jaay nax na ko. Ndekete li nga am 6 millions lay jar, ñu jox la ci mil. Luy jar 6 millions ñu jox la ci mil. Mooy mil woowu ñu la jox, ki la ko jox yàq na sa dund gi, yàq nga li muy liggéey moom, mu yàq sa ëllëg yow. Imam Fadilu Taala ko wax, moo xaat leen ko, ne na ko yàq tayam rek yàq na sa ëllëg. Mbokk yi, temps bu ko kenn wanteer. Waaw, temps bu ko kenn wanteer. Ne cim réew ba mu yàgg nga def benn concours, ngeen mat 10,000 nit, ñu jër ca 500, solal leen ay tenue, teg leen ci tëli bi, di leen wax ku surcharge wàcce leen nit ña, ndax surcharge daganut ci réew mi. Waaw, wax leen ne kuy daw te amuti frein nangu leen oto ba, ndax daw te amuti frein daganul ci réew mi. Ku amuti faar jàpp leen ko. Waaw, ku signalem ay signalem baaxut jàpp leen ko. Kuy pënoom baaxut jàpp leen ko. Waaw, ku amul visite technique jàpp leen ko, bu fekkee du tam jamonoy corona. Dégg nga, yooyu yëpp nit di ko ñàkk yëpp tey dem, nit di ko ñàkk ci penc mi tey dem. Waaw, oto bu xor dabbe jàpp leen ko, ngeen baal ma yéen ñor oto yu xor dabb yi. Waaw, waaye ma ne lii may wax lépp ci ay sikk nit ñaa ngi koy am ci oto yi mu sikk te mi ngi dem. Lu xew? Mbaa du 500 yooya ñu tànnoon solal leen tenue ya di leen gardeloo lii, mbaa du ñoom ñoo gëmm ci yooyu? Àdduna tukki, àdduna tukki, waaw, àdduna tukki. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Mais tàngu noonu mbokk yi, alayhi salaatu salaam ca njàngale ma sallallahu alayhi wa sallam la ko xaaj Ibrahima Sakho daan wax, salla alayka allahu ya alamal huda. Loolu la ko tudde woon, alamal huda. Alamal huda mooy drapeau wu njub. Mu ne ko yow la. Yonent ba nee na ixtanim xamsan qabla xams, ixtanim xamsan qabla xamsin. Mu ne juróom a ngi nii, Ñu ne waaw. Mu ne téye leen balaa juróom a ñëw. Ndax juróom yooyu buñ ñëwee dañuy nangu juróom yii. Waaw. Dangaa yor juróom. Ñu naa mu ne téye ko balaa juróom a ñëw, ndax bu ñëwee dana ko nangu. Mi ngi mel ni tey bu ma président wooxoon, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, jox ma 5 milliards. Waaw, 5 milliards. Jox ma ko ba noppi nag, joxe ma ko ni ñuy joxe fonds politique. Nga xam ne kenn duma laaj ëllëg koo ci jox ak noo ko ko joxe. Président daal jox na ma cinq, bu ma joxoon, du ma sax jox na ma, ndax léegi tey gars yi de jox na ko. Waaye su ma joxoon 5 milliards, ne ma ci wan weer lañ nekk, mu ne ko ñoo ngi ci janvier. Mu ne ma konteel février, mars, avril, mai, juin. Mu ne waaw. Mu ne ma juin laay jël si li ci des. Juin laay jël si li ci des. Mbokk yi, ma ne ci xaalis bi di konteeka waññi, di konteeka waññi, ah, ba mois de juin teru, ba diggante bi des 2 jours wala trois, ma door a profité nag naan nañ def càllee ñaari forage, nañ fa def machine, ñu ne panget xaalis ba. Waaw, ñu ne panget xaalis ba. Waaw, netti la wal naa leen ndeysaan imaam Ablaye Ndaw, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ba mu duggee ca banque ba, ñu ne ko loo jël moom. Waaw, imaam Ablaye Ndaw ne la ca ndànd, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mu dugg ca banque ba, ñu ne ko loo jël moom. Mu ne ah, ñu ne ko am nga fi nag 30 minutes. Am nga fi 30 minutes ci banque bi, loo jël moom. Te imaam Ablaye Ndaw juróom-ñetti dërëm la jël. Juróom-ñetti dërëm la jël. Waaw, 80 francs. Te kat loolu fi ne ñuy léeb nii, lim dal ci pénc mi, soo leen jëlne woon ci pénc mi, la cay des kilo ceeb suur na leen. Wax Haj Malik Maodo koy wax. Li may wax nii nga xam ne dañ laa dugal ci banque bi, loo jël moom. Dama ne man mii di wax ak yéen ñiy déglu, li ëpp ci nun buñ leen mayoon temps boobu it, noonu rek lañ koy def. Comme imaam Ablaye Ndaw rek, dugg ci banque bi rek ba sa montre bi sonné nga génn. Juróom a ngi nii, ñépp a ko am. Juróom a ngi ñëw, yépp lay nangu. Waaw, juróom a ngi nii, ñépp a ko am. Juróom a ngi ñëw, lépp lay nangu. Ixtanim xamsan qabla xamsin. Waaw, waaw. Ca Tasawudu Sixaar, ixtanimu xamsan qubayla xamsi kama bihi amara xayrul insi. Ndeysaan. Ca Tasawudu Sixaar. Waaw, ixtanim xamsan qabla xams. Bi ko alayhi salaatu wasalaam di lim, mu lim ci fii ma toll mooy wa faraaxaka qabla shuxlika. Wa faraaxaka, sa am jot gi, qabla shuxlika, bala ngaa ñàkk jot. Waaw. Wa faraaxaka qabla shuxlika. Waaw. Man de mas naa am jot lool kaar kaar. Mas naa am jot lool kaar kaar bi may dëkk usine ñaari tëli. Laa ilaaha illallaah. Dakar gi maa ci ëppoon jot. Waaw. Bu nu Yàlla may dund ba ëllëg, Yàlla dund ba ëllëg te weesu ko, ma wax leen sama jot googu. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncalan ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.